Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sadio Mané, l'international sénégalais, moom nag ñii di Bayern Munich ñoo ko bëgg a signé bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy directeur sportif bu Bayern Munich ak ki nga xamante ne mooy agent Sadio Mané dal dinañu amal li nga xamante ne mooy am ndaje. Waaye nag li nga xamante ne moo aju ci ndaje mi war a dox diggante Bayern ak Liverpool moom dara xewagu ci. Maanaam ñii di waa Bayern contacté guñu Liverpool ngir war leen xam la ki nga xamante ne mooy Sadio Mané dañ ko bëgg. Waaye daal ki nga xamante ne mooy agent bi ci jëmmi boppam moom ak directeur sportif bu Bayern dal dinañuy daje bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Am na sax benn kayiti xibaar buy xam la ne ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moom jamono bi daa gis boppam ci Liverpool ci anam yi nga xam ne ñoo ngi koy doxalee ci ay mbiram, gannaaw boo xamante ni kat ñoom dañoo jël seen lépp daanaka bi saison bi tàmbalee ba léegi jubale ko ci kii di Mohamed Salah. Voilà, ñii di Liverpool Salah rek la ñu topp ngir bëgg mu prolonger contrat am. Et pourtant Sadio Mané moom itam contrat am ni ki déwoon dafa war a jeex, ndax benn at moo ci des, 2023 ci la contrat am war a jeex. Waxuñu dara lu jëm ci prolongation boobu, ndax focus rek ci li nga xamante ne moo aju ci contrat ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah. Xëy na lii bokk na ci li nga xam ne moo gën a waral Sadio Mané jamono bi gis boppam daal feneen foo xam ne xëy na dinañ ko gën a mën a jox cër. Ke am na kayiti xibaar bu ñëw di xam le ne ñii di waa Bayern pare nañoo fay ki nga xamante ne mooy Sadio Mané lu ëpp li muy fayeek foofu la ci Liverpool, ndax Sadio Mané jamono bi mu ngi fayeek lu toll ci 6 millions d'euros at bu jot foofu la ci Liverpool. Ñii di Bayern nag ñoom amuñu problème ci yokk li nga xamante ne moom la Sadio Mané di fayeeku foofu la ca Bayern bu dee jot nañ ci moom. Te Bayern ki nga xamante ne mooy Sadio Mané lim leen jaral dafa bari, ndax kat bu ngeen fàttale ko ki nga xamante ne mooy Robert Lewandowski, yéen a ngi doon yër ay kayiti xibaar ci ay jamono ci ginnaaw ci ne moom dafa bëgg génn foofu nga xamante mooy Bayern, ndax ba fii ñuy waxee prolongé gul ak Bayern, te ñi nga xamante ñoo di FC Barcelone bëgg nañu ko. Waaye beneen joueur boo xamante ne moom itam contrat am ak Bayern presque jeex na mooy kii di Gnabry bi nga xam ne moom itam kayiti xibaar yi ñu ngi biral ni amaan na sax ñii di Bayern dugal ko ci deal boobu, ndax moom itam prolongé gul ak ñii di waa Bayern Munich, ndax li muy laaj joxuñu ko ko. Ànd ak loolu yëpp nag ñii di ñaari joueurs yëpp Bayern bëgg leen ñàkk, moo tax ñu war a soxla trop ku mel ni Sadio Mané. Xam ngeen ne Sadio Mané joueur la boo xam ne dafa polyvalent. Yéen a ngi seetlu ne temps yi day jouer ak Liverpool comme attaquant de pointe, kon war na mën a remplacer kii di Lewandowski. Mën na jouer tam comme excentre gauche, mën na jouer comme excentre droite. Kon moo tax Sadio Mané mooy joueur bi nga xamante ne jamono bi mooy ki Bayern soxla. Voilà, bu fekkente ne Gnabry dem na, Sadio Mané mën na ko remplacer. Bu dee Lewandowski dem na it, Sadio Mané mën na ko remplacer. Looloo tax ñii di waa Bayern Munich ci Sadio Mané jaral leen lu bëree bëri. Voilà, loolu daal mooy li nga xamante ne moom la kayiti xibaar yi biral tey. Yaatu na trop nag foofu la ci Europe, kayiti xibaar yu bëree bëri ci Allemagne, ci Angleterre ba ci fii ci réew mi, kayiti xibaar yi yëpp ci bind ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané mi nga xam ne Bayern da koy topp ci jamono bi. Kayiti xibaar bi nga xamante ne mooy Sky Sport allemand wala Sky Sport Germany moo ko dal di biral bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ngir njort ne nag loolu dina nekk transfert boo xam ne dina neex lool Sénégalais yi, wala bokk dana am ñoo xam ne dinañ ci kontaan, ndax xam ngeen ne Liverpool donte ne équipe bu mag la, waaye Bayern itam équipe bu mag la. Sadio Mané def na histoire am, bind na histoire am ak Liverpool, histoire record yoo xamante ne yaakaar na du jaaru ñu ñëwaat sax di ci lim. Xëy na ay jamono dinañ ci dellu si bu fekkee mu def jaloor yii muy waajal, muy gagné Ligue des Champions ak li nga xamante ne mooy Coupe d'Angleterre ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp après dinañ ci ñëwaat. Bool ko record yi nga xam ne déjà bind na ko foofu la ci Angleterre te kenn ba léegi ne mën na ko effacer, loolu yëpp dinañ ci ñëwaat. Kon moom bind na histoire am, li ko waroon ak Liverpool def na ko. Bu ñu ko prolongé nag, yokku xaalisam, yokku contrat am ba tey dina jaadu. Waaye bu fekkente ne it sàggane nañu ko ba mu dem Bayern itam, dina nekk loo xam ne xëy na du naqari ñu bari, ndax Bayern équipe bu mag la boo xam ne day def ay jaloore ci compétition européenne yi, donte ne foofu la ci Allemagne it moo fa mën. Sadio Mané bu demee ci club bu mel ne Bayern Munich mën na fa def li muy def Liverpool wala sax lu ko raw, donte ne am làq na 30 at, waaye ba fii ñuy waxee war na mën a defaat lu baree bari ci 5 at yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam. Voilà, kon loolu dinañ ci ñëwaat bu fekkente ne am na yeneen yu ci bees, ndax Liverpool dinañu bàyyi Sadio Mané mu dem wala bokk waxi Bayern ji wala topp yi ko Bayern di topp dana tax ñu prolongé ko. Lépp lu ci xew dinañ ci dellu si waat. Ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara bi nga xam ne moom itam kii di xibaar dañ doon biral ay jamono ci ginnaaw ne ñii di Atlético de Madrid dañ cee teg loxo, maanaam accord am na seen diggante kii di Boubacar Kamara. Tey jii nag am na yenn kii di xibaar yu ñëw ci ne Boubacar Kamara nag ba fii ñuy waxee Atlético amagul ko de 100%, ndax kat ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard ak ñii di Aston Villa ñoo ngi koy topp. Xam nga jamono yee ci ginnaaw yéen a ngi fàttale ko match bi nga xam ne ñii di Olympique de Marseille doon nañu ko joué te Gerrard ñëwoon ci stade Vélodrome doon surveiller ki nga xamante ni mooy kii di Boubacar Kamara. Voilà, loolu nag waral na ba kii di xibaar yi biral nañu ne jamono bi Aston Villa ñoom def nañu ñu ngi defi pexe bokk ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara. Kon ñi nga xamante ne ñooy Atlético de Madrid am nañu rival ci li nga xamante ne mooy dossier boobu.
Kii di Camara bu fekkente ne dafa préféré dem fa li nga xamante ne mooy ci English Premier League bi, amaana dina signé ak Aston Villa googu nga xam ne yéen a ngi seetlu na diggante daaw ak ren ci tabax gu métti la ñu nekk ba fi mu ne nii sax dañu jàpp équipe yi mag yi foofu la ci Angleterre di leen defal bagage. Te it bu fekkente ne góorgóorlu nañ ci yoon bi ñu nekk, amaana déwén mën nañu jouer sax ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. Voilà, kon Boubacar Kamara moomu nekkagul koo xamante ne léegi mën nañu wax ne joueur Atlético de Madrid la, donte ne dara signéegul ko. Ñii di Aston Villa ñoom itam ñu ngi koy bàyyi xel te it ñoo ngi koy topp, war ko mën a yóbbu foofu la ci Angleterre bu ñuy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Erling Haaland moom nag jamono yi ay mbiram mën nañu wax ne daanaka féetoo na boor. Erling Haaland joueur Manchester City la ñu ko mën a wax. Kayiti xibaar bi biral na ko, wala kayiti xibaar yu baree bari, ki nga xamante ne mooy Fabrizio Romano bind ci lu yaatu lu ayu ci mbirum transfert boobu. Nee na ki nga xamante ne mooy Erling Haaland léegi mën nañu wax ne officiellement dina dem foofu nga xamante ne mooy ca Manchester City, ndax kat def na sax li nga xamante ne mooy première partie li nga xamante ne mooy visite médicale am foofu la ca Belgique la ko defee tey ji. La ca des nag dinañ ko àggali fan yi di ñëw, te jàpp nañu ne sax semaine bii dinañu annoncé li nga xamante ne moo aju ci transfert boobu. Accord am na ci diggante ñaari club yi muy Manchester City ak Dortmund. Ñoom ñaari club yëpp dinañu def li nga xamante mooy seen annonce, ndax Erling Haaland ak famille dañoo bëgg ñu def, dégg nga maam, annonce bi nu mu gën a gaawee. Su ko defee ñoom ci match yi nga xam ne ñu ngi koy mujjee joué, muy match bi ñuy mujjee joué ñëw waa Dortmund, mu war ci mën a def li nga xam ne moom la ñuy tuddee farewell, te muy tàggoo ak supporters yi bu fekkente ne match ba jeex na, ngir ñu war ko mën a ndokkeel balaa muy dem. Moo tax kii di xibaar bi biral na ne Erling Haaland ci semaine bi dinañu def li nga xamante ne mooy annonce bi ci ne dina jógee foofu la ca Dortmund dem fa li nga xamante ne mooy ca Manchester City gi nga xam ne xëy na li nga xam ne moom la Haaland doon laaj ñoom ñoo ko nangu, ndax club bu mel ne Real Madrid ay jamono dellu woon na ginnaaw ci mbir mi, gannaaw boo xamante ne moom dossier Mbappé daf ko doy sëkk, te Haaland ak ay agent am li ñu doon laaj dafa bari ba nga xam ne jàpp nañ ne daal buñ ci duggee duñ ci am ndam. Kon Manchester City jamono yi amul kenn kum seexal Haaland teg na ci loxoom. Voilà, kon dina signé contrat bu toll ci 5 at 2027 buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, contrat bu koy yóbbu ba 2027, mu war a fayeeku nag lu jege, dégg nga, 400 000 d'euros chaque semaine bu loolu bu ñu koy xayma, maanaam daal 375 000 de livres sterling muy xaalisu Angleterre moom lay fayee ko semaine bu jot ak club boobu di Manchester City bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kon ki nga xamante ni nag mooy Haaland biram mu ngi noonu, mu des ki nga xamante ni mooy Mbappé. Mbappé nag moom kayiti xibaar biral nañu ne fan yi di ñëw ci kanam dinañ ci xam lu leer. Tey jii sax ñu ngi biral ne gis nañ ko foofu la ci Espagne, mu ànd ak ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi. Foofu gis nañ ko ca Madrid ci benn restaurant la ko fa yóbbu nag. Kayiti xibaar yi ku nekk yaa ngi bind li nga xalaat ne moo ko fa war a tax a dem, waaye ak lu mën a xew daal jàpp nañ ne Mbappé moom bëccëgu tey bi mu ngi woon foofu la ci Espagne ànd ci ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi. Ki nga xamante ni nag, dégg nga, mooy Vinicius Junior ak Benzema ak Luka Modric yëpp dinañu titulaire ci match bi nga xam ne Real Madrid war nañ ko jouer seen digganteeg ñi nga xamante ñoo di waa Levante ci li nga xamante ne mooy alxames bi di ñëw bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Carlo Ancelotti moo ko daal di biral. Xam nga yéen a ngi seetlu ne match bi Real Madrid doon jouer seen diggante ak Atlético de Madrid, Benzema, Modric, Vinicius yëpp titulaire yu ñu woon, dañ leen tegoon ci banc bi. Loolu nag kon bu fekkente ne jàngat nañ ci ne ñoom ñett ñi ñëpp dinañu dellu si waat, amaan na ki nga xamante ne mooy Ancelotti dafa am lu muy moytu, te sax biral na ko, leeral na ko, nee na ñoom dañu soxla li nga xamante ni mooy dal di keep seen rythme ci mbir mi. Voilà, ci li nga xamante ni mooy terrain bi dañu bëgguñu daal joueur yi daal di perdre li nga xamante ne mooy seen forme. Moo tax ñoom ñëpp dinañu compétir balaa ñu àgg ci li nga xamante ne mooy final boobu. Te it nee na seen entraînement yi dañu koy wàññi ndax dañuy moytu li nga xamante ni mooy wàllum injury, maanaam ay gaañu gaañu, ay joueurs yoo xam ne dañuy gaañu balaa ñuy àgg ci li nga xamante ni mooy final boobu. Ne loolu yëpp dañu koy moytu. Voilà, ak li nga xamante ne mooy physical problème, loolu itam dañ koy moytu balaa ñuy àgg ci final boobu. Ay mbir la yoo xam ne daal nee na ñoom waa Real Madrid dañu koy moytu balaa ñuy àgg ci final bi. Kon xëy na lii moo tax ba match bi Real doon jouer seen diggante ak Atlético de Madrid seen star dugaluñu leen ci terrain bi, ndax kat xam ngeen ne Atlético équipe la boo xam ne dañoo agressif te match bi lim leen jaraloon dafa bari. Bu fekkonte woon ne xëy na Real Madrid jëloon nañ seen star yëpp dugal leen ci biir terrain bi, lu ne mën na xew, mën nañ ciy jëlee ay blessure. Waaye daal nee na match bi di ñëw moom seen diggante ak Levante moom ñoom ñetti joueurs yëpp dinañu titulaire, muy Modric, Benzema ak Vinicius Junior. Kii di Carlo Ancelotti moo ko daal di leeral ci bëccëgu tey bile.